Ñu naa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si ma leex yu gon jox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër waaye yéen Sénégal, ndax waare wuleenam ma ne ndax jommi wuleenam ka nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Yëgle kaay gi ne ñoom ñi nga xamante dañ leen a jàppoon ci borom ñaari tur yi lee, waa seen mandat de dépôt bi xam nga kañ lay expiré ci week-end gi lee. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy ñoom ñaar ña ngay ñaan liberté provisoire, déposé noonu ko de. Yëgle kaay gi ne ndax dañ leen ko war a mayam déet, loolu de yoona ci xam dara. Ubbil yéene kaay bi, sama ngañ na wucca du ma leen nëbb leen, baal ma teg lépp ci table ji ngir leeral leen. Libération yëgle kaay naan man lii daa war a leer nañ. Ma ne ko nga ne mu ne ma waaw waaw, mbirum Ndey Ami Jonn mi le dafa war a leer nañ ni aw bëccëg, ndax dees ko poseneem lu nu ko defam lu mën a doon daa war a leer de, dees ko war a lijjanti. Yëgle kaay gi naan man 29 ans képp rek dongul am, marié na dit. Waay waay, ndeysaan, ndem si yàlla si amoon na ñaari doom. Ndey Ami Jonn mi le, yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ñëwoon na ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ngir amal aw séjour, maanaam seet si njëkk yëg goro yi. Yëgle kaay gi naan man seet si ay mbokki jëkkëram, bel famem. Yëgle kaay gi naan man ci gis nga ci jamonoy màggal gi ci jëmi boppam ci la commencé di woccu, am ay biir yu métti, mel ni daa am lu mu lekk rek. Seetal lii le, lii daa war a leer. Ca lalub hôpitalam bi ci jëm boppam, ginnaaw ba nu ko évacué, am na ñu ma accusé nag. Yëgle kaay gi naan man laataa muy faatu, kenn koo xamante ni dafa bokk ci membre belle famille am, ci ay mbokki jëkkëram, mu ni day est-ce que du kii moo ma posone ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni moom la am moom mile ak sama jëkkër, jafe-jafe xaalis. Gis nga waa takk dari Touba, ñoom neenu du ñu bàyyi mbir mi. Gendarmerie bu Touba neenu ña ngay def nag la nga xamante ni moom moo di ubbi aw enquête, ay édition yu baree bari, ñu bari woo nañ leen di leen déglu ci mbir mi le. Autopsie itam war nañ koo mën a amal ngir mën a xam résultat yi ana lan moo tax, bu dee ne lu lees ko jox la nu xam. Mani réew mi askanu sunu gaal gi le, takk der yi tële nañu lu ne lu ne lu ne ba mu des enquête. Def jéye foo jaar feeñ, sàcc foo jaar feeñ, faat ba kan foo jaar feeñ. Loo mën a def ci réew mi le, bu enquête juddoo balaa muy fer nga feeñ. Doxal xoolal waa ji la mu doon def. Yëgle kaay gi ne chatata te Petersen moom baa jaayuma ca moom daal. Ndekete yoo, ndekete yoo, moom waa ji sant ba ay brochette am la doon jaay, ña ko dar naan brochette yi neex na, ñii ki naa ñàkk ke naa. Ndekete yoo ay xari mid laa la wax lay dem jëli ca mbalit ma fees andi dinu ko jaay. Lii ñaaw na. 37 ans képp rek dong la am, moolu la dugal ci lile ma xam dees na ko xam nag. A faal de ma nga naan avoué nañu ni ñu am na habitude dinu jaay brochette, lii ndax dafa mel ni yàgg na koo def. Wop pop pop, ku ma sa jaay ndawal jógal. Waaja Cerno Bala tudd. Libération moo indi aw turam, ma wax leen ko nay leer. Li leer ba leer mooy deret manqué na. Wop pop, réewum askanu sunu gaal, jóg leen ca banque de sang ba, dem leen mayee ji. Yëgle kaay gi naan man ana ngeen fi mu toll ni tembe may wax ak yow ni la nga may dégg, 13 poos képp rek dong yu def deret moo fa ne, ak urgence yu bari yi nga xamante ne moom la ñu am te ñëpp mënuñoo bokk même groupe sanguin. Dina am rang nag ñoo xamante ne amuñu. Banque de sang bi daal, yëgle kaay gi ne le CNTS ñoom lancé nañ aw appel. Ana donneur volontaire yi? Ana ñi nga xamante ne ni jóg di maye deret? Ma ne association yi ci nawet la ñu ne, nawetaan yi, ASC yi, organiser leen ay don de sang. Banque de sang yee ko soxla. Ay waay, jimbili leen, am na fu muy toll da koy gënal alal judul jeex, moom mi nga xamante ni moo koy yittewoo moom deret jile. Kon nag daw leen maye ji, lagg leen jot na. Waaye sauver ay vie sax, yëgle kaay gi ne daa mën a weesu jaamu yàlla. Kon nag maye ji leen deret di yëgle kaay gi naan man des ko yittewoo. Les ko yëgle kaay naan man maa ngi lay fàttali de, ginnaaw clôture dossier bi le, Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ña ngay ñaan la nga xamante ni moo di liberté provisoire. Làmme ñu daaru, yëgle kaay gi naan man ak ña nga xamante ni ñoom la ñu jàppandoo lourdement condamné. Ma ne ko nga ni mu ne ma jàpp nañ leen. Loolu koy dëgg la, jàpp nañ leen. Fi mu toll ni tembe nag, yëgle kaay gi naan man ginnaaw seen vidéo gi nga xamante ne moom la ñu amal, ma ne 6 mois ferme làmme ñu daaru moom lañ ko tëj. Ña ca des, yëgle kaay gi naan man ñoom ñaar lañ. Yëgle kaay gi naan man 3 mois lañ leen tëj, Oustaz Ceeb ak ka nga xamante ne moo di Njaay Touba. Yëgle kaay gi di Les Échos ni waat ma làmme ñu daaru 3 mois ferme, Oustaz Ceeb ak Njaay Touba 2 mois. Amaan ganu leen amaan nag, lépp leer na naa ñi ni aw bëccëg. Su soo yëgle kaay naan man maa koy dëggal, 3 mois yi de gis naa ko ak amaan bu 500 000 francs CFA pour làmme ñu daaru. Oustaz Ceeb ak Njaay Touba 2 mois ak amaan bu 500 000 francs CFA. Yëgle kaay gi naan ma alhamdulilah, jomaay tim na ca kaw te sant yàlla. Yëgle kaay gi ne Banque mondiale ci jëmi boppam joxe nañ 340 milliards de francs CFA. Ay yow, li neexati na di ba àgg ci lool kay waxal. Agriculture, transport, emploi. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo naan man 340 milliards le Banque mondiale jël dugal ko Sénégal a ko décroché. Ma ne ko gafaka ga duuf na fi mu toll ni tembe kay lii ma la limal nii la fi mu toll ni waratuta am benn jafe-jafe ci réew mi askanu sunu gaal, ndax milliards yaa ngi dugg. Waaye waaye bu démboo njaay dong ñu ngi doon wax naan 20 milliards dugg na. Banque mondiale, Vox Populi yëgle kaay ne 340 milliards la ñu joxe. Waa BAD ci jëm boppam ñoom ñoo joxe 20 milliards yi. Ah, borom kiiraay yëgle kaay gi de gaa ñi yiir nañu ko fi mu toll ni tembe ak koppar gu bari ngir réew mi askanu sunu gaal mën a ñoŋ.
Jëm ca kanam, rawatina économie bi. Ñun moom la ñuy àndal te moom la noo dimbali. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko laal laal ñu. Ñan ñoo yëkkati yi le kàddu? Yëgle kaay gi naan mu ñaan man lee Diomaye sa ci jëm boppam aw mouvement la goo xamante ni réew mi yëpp ci ànd marché booloo ni ca sëmbax njiital Njaga Matar Njaay. Da nga naan ma sunu combat mooy jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam ba moom réew mi ñoŋ, ba mu am li mu bëgg ci réew mi askanu sunu gaal gi leen, ndax day jàmbaar. Li ma la mën a xamal daal, mouvement ba juddu na, lee Diomaye si lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi njiitum réew mi, opposition bi jóg nañ taxaw temm te bëgg lu leen leer. Waa FDR ci réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, ña ngay dénoncé nag li nga xamante ni moo di dilatoire de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba pare di exiger la nga xamante ni moom moo di aw concertation. Ñoom li ñu bëgg mooy élection yi nga xamante ni 5 weer képp rek sëngam moo ci des, ñu xam ana date bi kañ la, nu mu demee. Yor yor quotidien yëgle kaay ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ndax dafa ragal li nga xamante ni moom moo di urne yi. Ma ne ko ah, jar naa laaj de. Yéen maire yi ci Sénégal, yéen ak may déggam, 5 weer leen dese nay leer, campagne jot na. Lu ma la mën a xamal daal moom, waa Pastef xàcc nañoo xàcc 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 ba mu sës, taxaw di ko xaar élection territoriale yi lée. Waa FDR nag ñoom la ñu bëgg moo ñu jox leen date, wax leen kañ la, ñu xam naka la ñuy doxale. Ñoom opposition, 729 milliards, yëgle kaay gi naan man pour éviter une flambée des prix. Lii lu mu doonate? Ñu ne ma ca courant ba, subvention record à l'énergie. Ca dëgg dëgg lii lu jara waxtaane la, 729 milliards pour éviter une flambée des prix. Waaye lii du ñu ci wax. Kontaan jot na sàpp dëggi ndaat saay. L'info yëgle kaay ni ma bul dem, taxawal fii ba àjjuma, boo wattu taw yu foora foora foor la ñuy am ci réew mi askanu sunu gaal gilee. Nanu waajal te fat ndab yeeg bagage yi, lépp lu ñu bañ mu tooy nanu fat. Firi përi fëgg jaay, yëgle kaay gi naan man ay junniy junniy doomi aadama ci jëmi boppam ñu ngi ciy am dara, moo xam ña koy jaay mbaa ña koy sol. Lu am solo la di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir, tout tànkam bu jigéen, yëgle kaay gi naan man di doomam moo faatu, soxna Ami Mbàkke. Yëgle kaay gi naan man làqu na, wuy ji na boromam, di ñaan Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mi dara teewul yërëm. Aragay ca joo jamono ña nga naan dem na wuy ji ka nga xamante ni moo di Basiru Jomaay Jaxaar Fay, fekki ko ànd ak moom ni ko yow laa àndal ci liggéey bi ci kiiraay. Am na ñaari audience, ci ginnaaw ñaari audience yi daal, yëgle kaay gi naan man ca la dem ànd ak moom, moom Baara Mile, ndax ca Macky la nekkoon am ca Sonko la nekkoon. Li ma la mën a xamal daal mooy mi ngi ci Jomaay fi mu ne. Gone yu jigéen yi maa nga ca sànni jiital ga. Yëgle kaay gi naan man daje nañoo Cameroun, mu daal ñoo corrigé, 61 la ñu dóor ci 30. Basket bi la, yëgle kaay gi naan man xale yi am 18 ans la. Nampalys Mendy, yëgle kaay gi naan man ca Metz. Ak lu mën a xew, ma fàttali leen banque de sang yi dafa manqué deret, nan daw maye ci moo gën a wóor. Sëy laati bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yii ni gi déglu sunu revue de presse wolof ak Falta Mbel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Maye deret lu am solo la, borom tegtal ak jàmm moo fii la ko organisé, maye ay poche yu bare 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 ci don de sang bi nga xamante ne moom la doon amal. Waaw, ay poche yu ba wop pop bu ñu ne ko baatal nga record bi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ci at mi tarkal la. Loolu lu am solo la. Kon nag gars yi nañ maye, nañ dem maye ji deret. Dafa am ñoo xam des ko yittewoo, des ko yittewoo, ñi ko yittewoo nañ dem ñu jox leen ko te Yàlla rekk tax. Mbokk yi, xam nga ne yow du toll ni banque de sang bopp Sénégal bi le ñu ne 13 poches a fa ne, 13 poches. Yéen 13 poches bariwul de. Yow loolu urgence yi, bu 10 urgence ñëwandoo rek jaaxle am, ndax ñëpp mën nañoo bañ a seen groupe sanguin mën na caa bañ a nekk ca la fa des. Ah, kon gars yi nan dem maye ji, nan nu dem maye ji. Ma ni nañ dem maye ji, nan dem maye ji deret laa wax. Ok, ah, banque de sang bi soxla nañ ko de, soxla nanu ko kay. Nan dem rek maye ji te Yàlla tax. Nañ dem maye ji, sauver des vies ak jaamu Yàlla la di dara da koo féete kaw. Ku nar na faatu nga sauver ko, dara da ko lu ko féete kaw ci kaw suuf daa mën a ne. Nan dem maye ji gaa yi. Maa ngi koy wax di ko waxaat, dama koy martale di ko wax ak a waxaat, nan dem maye ji. Waaw kay, ndaw si nag moom day ami jonn moom, ah, mbiram mi yéeme na de. Mais nag enquêteurs yii ci réew mi askan sunu gaal gii, ay ay way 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 way, lu fi jaar ñu dugal ci enquête dox jëm ca, danañ ca am résultat. Danoo mën a enquête, macha Allah, lu ne lanu tële ba mu des enquête. Nan dem rek, ma ne ko nan dem rek. Waaye 13 postes de sang pour toutes les urgences du pays, ah, dina jar naa yuuxu nag, jar naa yuuxu de. Daw leen maye ji, Pénurie de sang signalé, pénurie de sang, danoo manqué deret. Ah, dem leen maye ji. Ku nekk da ngay dem ca hôpital ba la gën a jige, nga leen damaa maye si, nga déglu leen. Wala yow bu fekkee yaa nga jal jóob, nga dem fa direct. Ah, dem leen maye ji, loolu wàññiwul leen daara. Te xanaa xamoo ni boo mayee deret da ngay amaat deret bu bees tàq tàq tàq. Non, c'est depuis enfance ñu ngi koy wax di ko tooñante nii, mais dëgg la. Te en plus boo mayee deret da ngay am li nga xamante ne moom mooy sa globules yi, globules blancs yi ci jëm boppam dañuy dundaat, dañuy amaat force. Te globules yi ñoom ñooy taxaw di xeex ak mboolem seen feebar boo xam ne daa dugg sa yaram. Léegi nag soo mayee deret ñoom dañuy amaat force. Te am na yenn feebar yu bari yoo xamante ni soo mayee deret moom da nga ciy mucc. Waaw, may deret lu am solo la de, lu ama am solo la, lu baax la. Ok, ñaax naa ñëpp nag, ñaax naa ñëpp pour ñu dem maye ji deret, lu am solo la. Waaw, sauver ay vie, waxuma la dara waaye jaamu Yàlla gi nga ciy def rek, waxuma la dara waaye wér gi nga ciy jëlee, waxuma la dara waaye ni ngay rajeunir, ni ngay delluwaate nekk ndaw. Waaw kay, waxuma la dara waaye nit ki nga xamante ni dafa def am jafe-jafe, moo xam sok wala mu feebar ba sonn ba sonn ba yittewoo deret, ba toll ci état boo xamante ni dañ naan yii ci état ba moom waa pop pop critique na, nan woo mbokk yi ñu xool kan moo ci man, kan moo ko war a may. Imagine toi bu ñu wëlbatikoo la am sa poche yow de sang bi nga xamante ne moom nga maye woon, ñu ne ah, am nañ, am nañ, am nañ. Yaa ngi xalaat mbég ñi nga xamante ne moom la mbokk yi bég. Mbokk yi, Yàlla day bég moom. Yàlla moom bu doomu aadama bégee mu bég. Borom tey dana jàmmoo daf ne ma Yàlla daani damaa xiif, Yàlla dani damaa rafle, Yàlla dani damaa mar, waaye maa ngi kontaan ci ñi ma jox lekk, ñi ma jox naan, ñi ma wodd. Da nga naan waa loolu nu mën a nekkee? Yàlla nan lay xiifee, nan lay rafle, nan lay maree? Waaye mi mbir mi mi ngi amee ci jaamam yi, jaamam yi nga xamante ni ñoom la sàkk, ñu gënal ko lu mu mën a am. Yow boo dundalee doomu aadama, jox ko mu lekk, jàppal ni yow Yàlla lekk na, moom nga dundal. Waaw, ndax dañ naan gémmañ gu Yàlla xar war noonu na ko ca lum ca def. Sëñ Saliou Mbàkke moo ne woon doomu aadama ju ne Yàlla taqale na ko ak ñaari biir, biiru bàmmeeram ak biir jëmmam. Mu ne biir jëmmam, biirub jëmmam ji bu mu ko yitteel, ndax Yàlla mi ko jox war lool na ca lu ca dem. Maanaam muy sunu biiru gémmiñ gii, sunu biiru jëmmi bopp yi, bu mu nu yitteel, ndax liñ war a lekk Yàlla dinañu ko jox balaa jant bee so. Waaye mu ni biir bàmmeelam na yitteem. Moom sëñ Saliou Mbàkke moo wax de, biir bàmmeelam na yitteem, ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. Waaw, kon nag yooyu dañ kaa war di xam. Kon nga jël dara defal jox ko doomu aadama, jàppal ni Yàlla nga ko defal, Yàlla nga ko defal. Boo reggalee ab jullit mu lekk ba suur, jàppal ni Yàlla nga ko defal. Ab jullit mar nga jox ko mu naan, jàppal ni Yàlla nga ko defal. Waaye ab jullit rafle nga jël ko daay jox ko, wodd ko, jàppal ni Yàlla nga ko defal, te Yàlla moo la koy fay. Nañu góorgóorlu ci defantu yu baaxant yooyu. Segam ñu ci bari ci ñun julli yi mënta mat, ah, woor yi mënta mat, ñu ci bari ci ñun dañuy tooñ rek suñu diggante ak suñu borom. Nañu fexe di ko jaamu ci jaamam yi. Ni ñuy jaamoo ci jaamam yi mooy di joxe ñam jaamam yi, di leen jox ñuy lekk. Mosoo gis ku ni daa dellu ginnaaw parce que da doon joxe ñam. Déedéet, mënta ne. Te maam Cheikh Ibrahima Fall nee joxe ndab, dabe ndab yu baax yooyu, fekk ay meer ñu toog ci oto, Yàlla may la tuuti koppar nga paasal leen yu neex yooyu. Léeg-léeg nga jënd ndox wala dara séddale ko taalibe yu neex yooyu. Yaa ngi dégg, yooyu dafa neex. Après nit ki yow fi nga koy fekk, pour yow lu ndaw nga ko defal, fekk na lu rëy lay doon ci moom. Imagine toi nag ki nga xam dafa feebar ba tëdd ci lal hôpitalam, soxla deret, yow dem gi ngay dem maye, ñu jox la ab sandwich ak ab canette, nga kontaan ci et tout ça, nga am ci wér, yow mi maye deret, waaye nga sauver si ay vie. Imagine toi yu neex yooyu. Xoolal nit ki bu ko yëgee lan la war a def ci moom xolam. Ah, am nañ ko la may, am nañ, xool nañ ci banque de sang bi, gis nañ benn poche, ndeysaan, may baax na, A plus la, O plus la, nangam la, moo la may. Waa moom baax na. Xamoo sax kala may, munoo xam turam, waaye danga koy ñaanal Yàlla. Maa ngi lay ñaan kii nga xamante ne moom laa jëfandikoo deretam ji, Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Yow loolu ñaan googu du échec, ñaan googu mënul échec ndax direct la. Kon gars yi nañ dem maye ji, nañ dem maye ji. Wax naa ko, waxate ko, dinaa ko waxaat, nañ dem maye ji. Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ko képp ku ñuy bàyyi xel. Borom teg dal ak jàmm suñu Abdou Salaam, jaajëfal naa la sama waa ji, jaajëfal naa ñëpp waa Pirum Ndëri Sédhiou Matam ba ci Kicoor, sama xarit Jaxate, maa ngi lay nuyu ak képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.